Daara 100% bi yéen def leen nii.
Aywa.
Bal daara zawayaahu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi Al Amine TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, nuyoo bu ñu Yàlla boole. Tey émission Nemmeeku dañoo doxantu woon fii ci Yëmbal, seet si ki nga xamante ni mooy Tafsir Maodo Malick Gueye. Macha Allah, muy ki nga xam ne borom xam-xam bu mag la. Xanaa dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokki internet yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Wa radiyallahu an qutbil wujudi alladi abda wilayatuhu rabbi wa aadamu bayna almaai wa tin, ani bihi cheikhina Tijaani alladi saat tariqatuhu bayna albariyati burhanul barahin. Amal baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Maymuna, ñu ngi leen nuyu, nuyu waa Al Amine TV yëpp, waaye nuyu mbokk internet, nuyu biir réew, nuyu biti réew, waaye nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, jiital ci Serigne Babacar Mansour al Khalifa ak mboolem njabootu Cheikh Al Hadj Malick yëpp. Ñu ngi ziyaara ñëpp, di leen nuyu, di leen ziyaara, tabaarakallah.
Balaa ñuy dugg ci question bi rek, dañuy laaj Oustaz kan mooy Oustaz Maodo Malick Gueye mi nga xam ne macha Allah jàmbaar la ci kër Cheikh Seydil Hadji Malick.
Baarakallah. Oustaz Alxaaji Malick Gaye wala Oustaz Ndongo Alxaaji Malick Gaye, kenn la koo xam ne rek missionnaire u Cheikh Alxaaji Malick la, kenn la koo xam ni ndongay njabootu Cheikh Alxaaji Malick la, kenn la koo xam ni liggéeyu Cheikh Alxaaji Malick bi rek moo ko tax a jóg, kenn koo xam ni diine ji rek moo ko ñor, tarixa bi rek moo ko ñor. Waaye tamit gox bu mu dem dana fexe ba ñu fa bëggoon Cheikh Alxaaji Malick bu ñu dee 100, bu fay génn ñu nekk 200 wala 500. Kooku mooy Cheikh Alxaaji Malick.
Ah, macha Allah. Tafsir, damay faral di dégg ñu naan Tafsir Maodo Malick, bëggoon naa xam tur boobu fan la jóge. Danga xëy rek ñu woowee la ko wala yaa ko tuddee sa bopp? Ndax yaakaar naa ni macha Allah daal ku dul jàmbaar yaakaar naa doo dégg loolu.
Barakallah. Tafsir nag Maodo Malick Gaye dañoo sopp sunu benn papa di Tafsir Abdourahmane Gaye, nga xam ne baayam maam Khalifa Gaye ak sunu maam Ousmane Gaye ñoo bokk benn cosaan, ñoo bokk di ay mbokk yu jege. Tabaarakallahu, ñu bëgg ko lool, sopp ko lool ngir rasulillahi, waaye sopp ko lool ngir mbokk, waaye sopp ko ngir alquran ji nekk ci dënnam. Tabaarakallahu, muy sunu idole di sunu lépp. Barakallahu rabbi, ñu bari sax bu ñuy waxtaan dañ ñuy jaawale, waaye loolu lépp mbaaxu Yàlla la, waaye moom kenn du ko dab ci waxtaan, mu Tafsir Abdourahmane Gaye di sunu baay, di sunu lépp, di sunu soppe.
Avant ngay doon oustaz, Tafsir fu mu jaar? Fu mu jaar ba doon lu mu doon nii tey, macha Allah, àdduna bi yëpp di la bàyyi xel.
Barakallah. Barakallah. Ñun nag bi Yàlla dogalee ñu gimmi, am ndey bu baax, am baay bu baax. Barki démb rek maa ngi koy waxtaan ak suma benn xarit, ma ne ko bi ma suma maam dugalee ma jàng français, di jàngee station Yëmbal ca côté marin ba, dama jéggi xëy rek ne maam, mu naa ma ne ko man bëgguma jàng tubaab. Mu ne ah, ma ne ko arab laa bëgg a jàng. Mu ne arab? Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi kon Daba ak Awa ñoo samay mag lañu, nañu dem ñu jàngi. Léegi bu ko defee yow ñu dugal la arabu Muhammad. Ci laa dalee alquran jàng, tabaarakallahu, jugee fa itamit dem jàng ci Serigne Makhtar Sylla alquran. Buñ fa jugee itamit nekkoon nañ ci ay métiers yu bari bari bari, di comme bëgguñu tàllal loxo kenn, bëgguñu ñaan kenn, tabaarakallahu. Waaye daal ñu jugee Yoof rek jaar ci sunu sëriñ, mu ne ñu looy def? Ma ne ko man de maa ngi liggéey métier sàngam. Mu ne ma métier boobu même boo ci doon dawal avion it du baax, dawal nga jàng, yow nitu téere nga, nga jàng nga jàngale.
Bëggoon nañu xam ban genre métier nga jaar.
Waaw. Tabaarakallahu, ñun def nañu emprunté.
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 Ndeysaan.
Kay liggéey nañu soudeur, liggéey nañu soudeur carrosserie yu bare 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 nekk nañ ci, tabaarakallahu, ngir rek.
Waaye Oustaz, dogguma la de, mais damay faral ñu dégg naan apprenti ku ci jaar rek, mbedd mi wala tali bi dina la yàgg.
Déedéet.
Daa mel ni loolu dalu la de.
Déedéet, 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 déedéet. Xam naa suma mag yu bari yoo xam ni tey su ma la waxee emprunté la ñu jaar sax da nga naan déedéet.
Ndeysaan.
Ndax ba ma la ne ñii ci emprunté la ñu jaar da nga naan déedéet, ndax yaru gi nu yaru.
Yar la.
Te jaar nañ ci ba tey ñu nekk ay safaru tata, waaye tabaarakallahu da nga naan ñii mos ñu jaar ci emprunté. Kon bon daal nit moo si instauré boppam, nit moo koy bëgg ànd ak xarit yu bon ñu influence ko, loolu dina waral nit bon. Waaye booy liggéey xam ni liggéey moo lay yëkkati nga wàcc ñibbi seen kër, kon tabaarakallahu bon du la mën a yomb.
Oustaz, dafa am li nga xam ne tey dafa xew ci jamonoy tey.
Muy ñàkk kersa bi ci réseaux sociaux yi. Kilifa bu waxee ñu saag ko. Bàyyiwuñu kenn. Oustaz, bëggoon nañu nag nga wax ci li nga xam ne mooy sa xalaat, lan nga ci gis?
Barakallah.
Ndaw tey.
Loolu nag mooy problème bi nga xam ni Sénégal lu ñu dal rek loolu ñu ko teg. Gis nga nit Yàlla yi, Yàlla moo leen tooke. Seen deret kenn du ko laal. Te damay wax naan bari na koo xam ni julliwul woorul. Reewande dab ko rek wala mu juddu ci reewande. Am compte YouTube wala mu am compte TikTok wala mu am compte Facebook. Kilifa bu wax mu dagg saaga ndey fu gën a ñaawee, tabaarakallahu, jëmale ko ci moom.
Wallaahi.
Yooyu nag te kenn du ci wax. Sénégal lu ñu dal ci ay malédiction rek loolu muñ ko yóbbee. Bu ñu bàyyul nitu Yàlla yi ñuy dal. Léegi rek maa ngi xool TikTok, benn waaye mu ngi wax ci affaire gàmmu kii, te am na yoo xam ne yoonu kenn nekku ci.
Wallaahi.
Yoonu kenn nekku ci. Serigne Babacar Mansour, tabaarakallahu, aayewul kenn mu gàmmu.
Wallaahi.
Feebara am ndax fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Nit loo xamul rek da ngay laaj ña ko xam.
Wallaahi.
Comme moom mbiram nekkul ci mbiru médecine, laaj na docteur yi feebar bi am na ba léegi. Pour mu sàmm njabootam, sàmm ñi ko yilifloo mu yilif leen. Ndax kay yilif ma moo dàq tey ma yilif leen. Te Serigne Babacar Mansour ñun mooy sunu kilifa tey, mooy sunu kilifa ëllëg.
Wallaay
Yi xew yépp nag ci àddina, tabaarakallahu, du dara lu dul jamono moo bëgg a yàqu. Kon tabaarakallahu na nit ñi amaat yar, amaat teggin, ndax xam-xam ci la nit di duggee aljana, waaye teggin ci la nit di gisee Yàlla subhanahu wa taala. Te ñëpp d'accord nañ ni gis Yàlla moo dàqu lool dugg biir aljana. Kon nañu amaat teggin bu baax a baax a baax, joxaat xorma sunu bopp, waaye joxaat xorma nitu Yàlla yi ñuy dal, waaye nag joxaat xorma yi tamit diine ji, joxaat xorma mag ñi nga xam ni bu diine ji accès fii tey grâce à ñoom ñooñu ommatal diine, jàkka yi bari, mbalaan yi bari, tabaarakallah, alquran ji bari, lépp bari, gàmm yi bari, tant yi bari, moo xam ngay murit wala ngay tijaan wala ngay xaadir wala ngay laayeen, benn mag boo gëmul ba ŋàññ ko, mag ba nga gëm du la mën a defal benn intervention ci Yàlla. Ndax Cheikh Tidiane Sirif nee na yow mi gëm Cheikh Tidiane yi boo ŋàññee beneen mag, man Cheikh sama yoon nekku ci bu lay duma. Kon tabaarakallahu no amaat xorma yow mi gëm si Hadj Malick, gëmal Alaaji Malick, tënku ci ndigalam ba ëllëg yowmal xiyaam lu mu am séddal ci. Yow mu gëm Maam Borom Touba, gëmal Maam Borom Touba, tënku ci ndigalam ba yowmal xiyaam lu mu am mu sédd la ci. Yow mu gëm Maam Limaamu, gëmal Seydina Limaamu Laay booy ëllëg yowmal xiyaam nga tënku ci ndigalam lu mu am mu sédd la ci. Waaye damaa gëm Serigne Touba tey du ma tudd lu baax ci Alaaji Malick, damaa gëm Alaaji Malick du ma tudd lu baax ci Maam Borom Touba, yàq nga ko, ndax ñoom àndee wuñu woon noonu. Ñoom nañu àndee woon mooy innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Soxna Maymuna.
Macha allah, mu mel ni rek tënk nga lépp, wax nga ci li nga xam ne moo war a doon taxawaayu ndaw yi tey. Kon ndaw yi tey, macha allah, góorgóorlu leen bu baax a baax. Waaye ba tey oustaz, dañu gis fu ñu gis Serigne Samb dañ dafay faral di gis. Muy Serigne Samb. Ah, ñu bëggoon xam sa relation ak Serigne Samb nu mu demee, parce que dañuy faral di gis ay duo yu ama am solo, macha allah, ngeen koy sekk. Ah, bu ko defee rek ñu déglu rek nga wax ñu la nga xam ne moo waral seen ànd boobu, incha allah.
Barakallah. Sama ànd ak Alxaaji Sambum nag du dara lu dul xëy na moo baax. Bi ci njëkk mooy moom moo baax, ndax ki war gëléem ak kiy dox bu ñuy deeyoo am na ku sëgg war. Moom nag tabaarakallahu moom moo wàcc sëgg deeyoo ak man, parce que ñun xam-xam bi matewu ko. Mun naa wax ne sax at bi matewu ko, donte Yàlla moo dogal lu ko neex ci nit. Waaye tamit moom daf ñu koy wax bis na ne ma yow bi ngay waxtaan sa tur fi mu àgg sax sa jëmu àggu fa, parce que ay gàllankoor yu bari dalool ñu. Tabaarakallahu mu ne ma yow maa la bëggal sama bopp, yow maa la jàppal sama bopp, te dara taxul ma jàpp la, lenn rek moo tax tudd gi nga tudd Seydi Alxaaji Malick. Waaw, kon loolu day firndeel ni Alxaaji Sam ku bëgg Cheikh Alxaaji Malick la.
Macha allah.
Beneen bi it muy man ak moom dañoo bokk ku ñu gëm muy Cheikh Alxaaji Malick. Sam daal dama am lu dul di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla sàmm, ndax mu ngi sonn ci ñun ci alalam, mu ngi sonn ci ñun ci xam-xamam, mu ngi sonn ci ñun ci ay nitam yu baax yi ko Yàlla booleel mu boole kook ñun, waaye mu ngi sonn ci ñun it ci suñu jàng ak suñu avenir u ëllëg, ndax li muy def yemale ko ci boppam rek, mbaax gi du ci boppam ak i mbokkam, waaye mu ngi koy tasaare ci mboolem ku ko Yàlla booleel. Mu mag la wala nga mag ko, ngeen bokk diine wala bokk leen diine, ngeen bokk tarixa wala ngeen ñàkk bokk tarixa. Mbaaxu Sam daal bu ma koy wax du ma fi jóge, moom Yàlla laa koy booleel, Yàlla na ko Yàlla dolli sàmm, dolli barke ci daraja yi Serigne Habib Serignam, waaye daraja yi Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. Jërëjëf soxna May.
Mbokki internet yi, ba tey ñu ngi ci biir émission Nemmeeku. Yaakaar naa kontaan ngeen ndax kàddu yu Tafsir wax am na solo, macha allah. Ba tey Tafsir, dañ lay laaj rek, Milieu bi nga nekk muy milieu tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, ñu ngi lay laaj ba nga ci nekkee ba léegi ndax am nga ci ay teraanga, fan la la yóbbu ba nga ci nekkee ba tey?
Barakallah. Yàlla dafa wax ni wa in tu'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Bu ngeen doon lim teraanga yi ma leen defal du ngeen ko mën a takk. Rawatina nag teraanga bi nga xam ni tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga du ñëpp ñoo koy def. Ndax narumu sana al Mustafa baadama ata sana um min al hadi alayhi jamilu. Seyd al Xaaji Malik nee na tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo njëkk tagg rasulillahi. Kon ñun nag dañuy jéem roy Yàlla tagg Seyduna Muhammad. Moo tax maza yaqulul maadiquuna wa ma asa an tajmaa al kuttaabu min maanaaka. Waaye na teraanga yi ci gën a tuuti rek bët mën ko gis mooy kër yi ngeen di wax, oto yeeg xaalis beeg yëpp. Waaye nag teraanga bi ci gën a fés mooy yenent bi boole la ci boppam. Yenent bi boole la ci boppam mooy bu ci ëpp solo.
Macha Allah.
Tey da ngay xool bi nga taggul yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey bu masaan romb rek Malick Gaye la ñuy wax, Malick Gaye ngi ne, Malick Gaye. Da maanaam sax kenn du wax Malick Gaye ngi ne, di nga romb téeméeri koñ kenn du la nuyu. Waaye da ngay imaginer bi ngay tagg yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay toog rek koo xam ne xamoo ko, xamoo fu mu dëkk, xamoo ndeyam, xamoo baayam, liggéey alalam wala téléphone ne la oustaz man kat dama la sopp parce que fii ak fii laa la gisee, teraanga bi maa la ko defal. Loolu nag boo ci gisee sa bopp rek doo nit, waaye da ngay xam ni da ngay xool fi la yenent bi jële ak fi mu la indi.
Fi mu la yóbbu.
Da ngay xool teraanga yooyu ñaata nit la romb yoo xam ne gënoo leen judd, gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi, ak nit mën a jooy sa kanam nga waxtaan mu daanu tàqali kook sagoom, yooyu yëpp da ngay xool.
Dëgg la.
Waaye boo jàppee ni yow la rek tabaarakallaahu loo amoon si yenent bi mën na dañ. Da ngay jàpp ni ki ngay tagg te mu gën ñëpp moo waral jamono bi nga koy def yaa gën ko dul yow. Kon sallallahu alayhi wa sallam moo ni toll. Teraanga yëpp nag baax na, waaye teraanga bi ci gën moo yow mi ngay tagg nga sellal Seyduna Muhammad mi ngay tagg, xam ne lu Yàlla bindu moo ci gën a sell. Amaguñ ci benn teraanga ndax damaguñ ci fenn, amaguñ ci dara, amaguñ ci dara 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 ci waxin, ndax damaguñ ci fenn tabaarakallaahu. Dañuy soog a door, tàmbaleeguñ sax, dañuy soog a door tabaarakallaahu.
Am na solo. Ba tey ñu ngi ciy guddi yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, te bu ñu waxee guddi yonent bi te xel yëpp jëm Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy sang-sang yi, mooy borom guddi gi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, loo ñuy wax ci macha Allah borom guddi gi, bëgg nañ nga indi ci dara.
Xam nga da nga wax borom guddi gi, waaye borom guddi yi, Yonent bi mooy borom guddi yi, mooy borom bëccëg yi, mooy borom weer yi, mooy borom at yi, ndax at yi atam la, weer yi weeram la, guddi yi guddi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la.
Borom guddi yi.
Ndax wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa Sayyidil mahmudi wa huwa habibu wa awjada baaxil xalqi ta'zima hibbihi alayhi taxiyatul ilahi tatibu. Gis nga Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu Yàlla bind rek da ko jël ngir bëggalee ko Yonent bi, waaye Yàlla bindul dara ngir boppam, lu mu bind rek Seydina Muhammad moo tax.
Dëgg la.
Waaw, lu tax ak ku tax nag bokkul. Li tax Yàlla bind ñu moo ñu jaamu ko, waaye ku tax Yàlla bind ñu mooy Seyduna Muhammad. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, aw wa maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'budun.
Dëgg la.
Waaye nag ki tax Yàlla bind ñu mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon guddi yi guddeem la, waaye nag guddi bi ñu jëm da cay raw, mooy guddi gi mu gane àddina. Te at moomu kat mbégte la, weer bi mbégte la, fan wi mbégte la.
Dëgg la.
Ndax sama Maam Seydi Maalik moo ko wax ci riu zaman: wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni sururun fii sururin fii sururin wa iidun duna ayaadil uyuni wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taadimi injaaxu sujuni. Cheikh Hadj Malick ne tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam guddi yi njol waa ko moo ko moom, tagg ko yell na. Nee na julli ci yenent bi at yi moo ko moom, tagg ko yell na. Moo tax mbokkam mu baax Maam Borom Tuuba dane at mi fan 12 weer la, damay jël juróom benn weer yi ma tagg rasulillahi, yeneen juróom benn weer yi ma bind ci Seyduna Muhammad julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag fii sururin, weer bi mu juddoo moom rasulillahi mbégte la, at ma mbégte la, bis ba mbégte la. Nga xool ni mu ganee àddina moom yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog rek faxdaratil ardu wal ashjaaru xat xumilat fasumiyal aam amal fatxi wa rafami. Guddi gi mu gane àddina sariiru kullu malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabatal xarami tazalzalat ustuwanatul muluki ka kaabatin salasata ayamin falam taqumi maalat mamilan ma al arkanu aw sajadat taadima mustawjibi taadimi muhtarami. Keroog bi mu ganee àddina moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Makka ci boppam pale ba daa leer naññ naññ, pale buuri leer naññ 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 naññ, amul fu lëndëm ci àdduna bi yëpp leer, ba biir géej dafa leer, nga ne ba malaul ala muy leer naññ, ba tax ta sere lépp di leer ngir leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bul fàtte soxna May, yonent bi léppam leer la.
Dëgg la.
Léppam leer la, ndax Muhammadun nuur Abdullahi wa hum li itfaa'i nuural xaaliqi sawaxu abana min nuurihi nuuran nabil alami. Kon yenente Yàlla Muhammad moo tax gane bi mu gane àddina moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaay Amina nee na dama xëy ba yàgg rek altine dimanche la am ku ne ma yaay suba damay gane àddina. Amina nee na ma dem si yaay Safa, mooy yaay Abdourahman ibn Awf, ma ne ko li nekk sama biir de nee na day ñëw. Yaay Safa ne ko ndax da nga compter? Mu ne ko compter wu ma. Mu ne ko noo xamee dana ñëw? Mu ne ko moo wax ak man. Mu ne ko Amina bul ma jaaxal, ku nekk ci biir nan la nga wax ak way juróom? Mu ne ko yaay Safa, kii bi ma amee juróom benn weer damay root kenn yenu ma, moom moo génn yen ma ne ma yaay bu ko wax kenn moom sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko yaay Safa ne ko demal nga tëdd, ma préparé samay paan ak samay sër ñëw def li war ci yow. Yaay Amina nee na altine nabi judduwul guddi, judduwul bëccëg, judduwul noor, judduwul nawet, judduwul tàngaay, juddul seddaay, ndax ñëpp la njool maa ko jox seen cër moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee xaaj yaram bi dafa génn ci guddi gi, beneen xaaj yaram bi génn bi fajar gi xar bu dii fi layli summa tatmihuhu fil fajri. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amina ne dama jékki-jékki ba yaakaar ba yàgg 4 heures am ku ne ma yaay jaaxaanal ci jumbax laay jaar. Amina nee na man maa ngi jaaxaan foog ni fu ñëpp di jaar la rasulullahi di jaar. Ne ma jékki-jékki am malaaka bu raay sama biir, mooy la ma ataha lazi yaati nisaa ra'at janaha tayri nafa ma hala min jusumi. Dafa gis daal laafu picc rek moo raay biiram moom Amina, la nekkoon ci moom ci métitu matu dara yëgatul dara moom Amina. Amina nee na ma gis ñaari jigéen ñu ne ma man la ma maay Asiya jabaru Firawna, keneen ki ne ma man maay Mariama yaayu Isa. Dañu lay bégal sa doom ji ngay imbi tey muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ëllëg yawmal qiyaam buñ duggee aljana ñun danañ bokk ci ay soxnaam yi ko Yàlla teralee ci aljana. Amina nee na kaaba gi sori na ma, mais dañoo puus miiri ba may jàkkaarloo kaaba gi man Amina. Amina nee na damaa jékki-jékki ba yàgg rek sama jumbax ñu samp ci benn leer, leer gi bëtt sama jumbax. Ne ma jékki-jékki gis loxo ndeyjoor bu weex tàll, jékki-jékki gis loxo càmmoñ bu weex tàll, jékki-jékki gis tànku ndeyjoor bu weex tàll, jékki-jékki gis tànku càmmoñ bu weex tàll. Nit buy gënee àddina boppam mooy jiitu, waaye sang bi sallallahu alayhi wa sallam boppam moo mujj. Bi mu juddoo rek dafa siggi rek sujoot, jébi la teg ci suuf moom sallallahu alayhi wa sallam. Siggi bët yi leer naññ, ñu tusngal bët ya ba ñu rasaloo am ay saaraar, lépp di ay sàkkar Yàlla moom rasulullahi. Bakkan baak bët ba dafa mel ni leer a cay daw sallallahu alayhi wa sallam, mel luñ sànni wurus moom rasulillahi. Boobu ba ndërmeelu mbagg ya tàlli, xasab ya tàlli lool, ndomba bari tasaaroo ci baat ba moom sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu lee reewee rek dafa mel ni projecteur la ñu taal ci néegu yaay Amina. Yaay Safa ne sama kër laa nekk di seen leer gi man Safa, ma ne Amina dafa taal lamp, ndeke yow muuñu bëñu rasulillahi moo leeral Makkatal Mukarrama. Amina nee na bi mu siggee mu ngi wax ay kaddu, kaddu yooyu sama maam si Alaaji Maalik nee na xam naa ko. Mu Alaaji Maalik Yàlla mu ne jalaala rabbin rafiq al a'la. Alaaji Maalik ne nabee ngay wax naan yu mi sababata mi xabaatan asabiahu mislal musabbixi yarnul uluwa zahimami. Ma ngay wax naan allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah. Yaay Amina nee na ma xool xale bi ba yàgg ma yéemu ci moom, ma way xale bi ma ne haza jamalul kawni haza badruhu haza allazi minhu lwujudu tajaddada haza muradi huwa bahjatu muxjati haza li xalqillahi yubaasu mursida. Kii daal mooy taaru univers bi yëpp moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal bisam yi ñu nekk gis nga tey jii suba mu ngi puukarewu ci tey naan ko maa la gën a jege, maa la gën a jege guddi juddu Seydina Muhammad. Ginnaaw suba mu ngi puukarewu ci suba naan ko maa la gën a jege guddi juddu rasulillahi. Bis yi daal bu gën a jege sa morom guddi yenent bi yaa ngi ndam di puukarewu ci bis ba nga romb naan ko maa la gën ndax maa la gën a jege guddi rasulillahi. Kon ñun am nañu ndam. Busra lana ya masharal islami inna lana ruknan min al inayati ruknan xayra munsarimi. Ñun diine ji, ñun jullit ñi am nañu ndam. Ndam li mooy lan? Mooy am nañu ponk boo xam ne du daanu ba yomal xiyaam, te mooy boole gi nu Yàlla boole ci xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wabil hadi lu'ina xayra qawmin waaye wabil irsali sudna kulla diinin. Guddi gàngoog Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu jàmm ci daraja yi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin amin incha allah, amin incha allah. Ba tey mbokk internet yi, yéen a ngi seetaan seen émission Nemmeeku. Macha allah, ba tey oustaz dañuy ñëwaat rek ci émission bi. Oustaz, dañuy faral di gis yenn tàggat yonente buñ jógee gaa programme yi dañuy guddee, yenn saa yi am na ay jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci yoon bi. Ñuy laaj oustaz ndax loolu mës na laa dal, ñi nga xam ne dañuy kar yaa ma gën a xam.
Barakallahu. Waa nag kenn karaguñu, kenn karaguñu.
Ah, mbaaru daa am affaire yi ngeen di jàng rek, affaire yooyu oustaz yow.
Déet. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu.
Ah,
Nga soxna may, bul yaakaar kenn, bul jël sa bopp wéer ko ci kenn, boo wéeru wéerul ci Yàlla.
dëgg la, Yàlla.
Booy wéeru, wéerul ci Yàlla. Gis asamaan si, ku fekk ni sa bant moo ko téye, roccal sa bant ba xam dina daanu. Yàlla mën a sàmm, Yàlla mën a aar, Yàlla mën a wattu. Gis nga yenent bi, 2 weer la am ci biiru yaayam, baayam faatu. Mu am 6 at, ndeyam faatu.
Macha allah.
Mu am 8 ans, maamam faatu. Mu am 49 ans 6 mois 11 jours, Abi Talib baayam faatu. Mu am 3 jours, Xadija aawam faatu. Xam nga lu yàllay bañ? Ku ne ko sa mission bi maa la ci dimbali. Waaw, li yàllay bañ mooy ku ne ko yow Muhammad, mission bi ma la yónni, bi la Yàlla yónni, man maa la ci dimbali. Kon Yàlla ni ku jël say mbir yëpp jox ma ko, man Yàlla ma téye la sa lépp.
Wallaahi.
Kon soxna May, bu ñuy génn du ñàkk ñu léemu, comme léemu fi lañ ko fekk te sunna la, yeneen bi da daan joxe léemu.
Waaw, macha allah.
Bismillahi lazi la yadurru ma ismihi fil ardi wala fi sama huwa samiul alim. Ku ko wax, wala la hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, ku ko wax suba ba ngoon, luy gàllankoor lu jógewul ci Yàlla du la gàllankoor.
Am na solo.
Amuñu oto nag te ñu ngi ñaan Yàlla am ko.
Waaw, may noonu. Kon
Te tamit tabaarakallaahu, waaw.
Mbokk internet, yéen ñii di bàyyi xel, macha allah, yéen ñi nga xam ne yéen a soppee Tafsir Malick Gaye, kon muy noonu, amagul oto te bëgg na ko. Kon muy noonu, jàmbaar la ci kër Cheikh Sidil Hadji Malick. Li muy def yombul.
Radiyallahu taala.
Kon macha allah, muy noonu, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, incha allah. Kon muy noonu ba tey, ñuy dugg nekkaat ci émission bi rek. Tafsir, ñu lay laaj sa relation ak ñi nga xamante ni macha allah bokkoo leen tarixa. Sa relation ak ñoom, moo xam ne oustaz, moo xam ñeneen ak ñeneen. Waaye lan mooy seen relation?
Baarakallah soxna May, gis nga tarixa diine ko jiitu, parce que tarixa meññanteefu diine la. Te tarixa yi kenn waru koo def arme di ko xeexe.
Wallaahi dëgg la.
Tarixa yi kenn waru koo def jaasi lo cor ci sa moroom ko bokkul tarixa. Tarixa bi dañ ko def rek meññanteefu diine, nga mën ci witt ci doom ji tàqamtiku diine, ndax diine mooy dàtt bi. Te damay wax lu bari, ma ni nekk tijaan ba yàgg nga nekk murit yokkul diine dara. Nekkoon murit ba yàgg nga nekk tijaan yokkul diine dara.
Wallaahi.
Nekkoon xaadir ba yàgg nga nekk murit yokkul diine dara. Diine li koy yokk mooy ku gëmul woon rasulillahi, bis ñëw mu tuub dugg ci diine, looloo yokk diine.
Wallaahi. Wallaahi.
Man awma xar Yàlla ak, waxuma sax ñi ma bokkul tarixa, mais ñi ma bokkul diine awma xar Yàlla ak ñoom. Yënga ni man gàmmu naa illi saalu marloj bokk ñuy wax soxna Mariama dugg ci diine ndax man. Loolu maa nga soog a wax, dugg ci diine islam ndax man sama jëmm ji, ndax li ñu doon wax ci rasulillahi ak di ko wax ci diine. Kon tabaarakallaahu, ñi ma bokkulul diine nag, ñi ma bokkulul tarixa nag, moo xam ngay waxtaankat wala ngay waykat, ñëpp samay xarit lañu.
Ah, am na solo, macha allah.
Xam nga lan moo tax? Dama xamul ndax bu ma génnee àddina ay tijaan rek ñoo mën a suuli. Est-ce que bu ma génnee àddina càngaay ngi li may càngee mun naa waat ni tijaan moo koy jaay samay mbokk?
Am na wax nga lu am solo.
Est-ce que bu ma génnee àddina parfum biñ may sange, est-ce que mun naa wax ne tijaan koy jaay samay mbokk?
Wallaahi am na solo.
Est-ce que witteen biñ may saañ tijaan koy jaay samay mbokk?
Wallaahi xamoo ko.
Est-ce que dëj bi kaamil biñ may jàngal tijaan rek ñoo koy jàng? Kon nañu def ñëpp ñu ay mbokk jullit.
Wallaahi xamoo ko.
Tijaan, laayeen, murit, xaadir, ñaseen amul benn importance. Li am importance dëgg-dëgg mooy nga yëg ni kii mu ngi wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon tabaarakallah, loolu lay wax ji, ñu ñëpp suñuy xarit lañ, suñuy mbokk lañ.
Tabaarkalla, macha allah, oustaz, amatina solo. Yàlla na Yàlla barkeel kàddu yi. Waaye ba tey rek, macha allah, dañuy continuer question yi, waaye dañoo bëggoon xam yow oustaz, lan mooy sa relation ak oustaz yi nga xam ne ñoom nga sékkal géew bi ci sante biñ ciy wax, ndax loolu dalay faral di dal ci yenn programme yi.
Baarakallah, dafa am sama benn xarit bu ñuy wax Mamour Ñang bu Saam.
Mamour, macha allah, bu baax.
Damay wax naan yow de oustaz da laa bëgg, xaw ma lu tax nga bëgg ñu bëgg leen. Ma ne ko dañoo baax rek, parce que man boo xoolee bokk naa ci ñi mujjee waxtaan, bokk naa ci ñi nga xam ne mujjee nañ dugg ci géewu waxtaan.
Macha allah.
Parce que man yéex naa xam ka ne Alaaji Malik, parce que bu ma gëmul Alaaji Malik ibaadu laay doon, parce que man gaaw maa gëm.
Ndeysaan.
Ba bu ma gëmul woon Seydi Alaaji Malik ibaadu laay doon. Moo tax jant bi bu fenkee ba keroog muy so, su ma ci naree bëgg keneen ku dul Alaaji Malik, Yàlla na ma jant bi yóbbaale. Man mun ma bëgg keneen ku dul Alaaji Malik, moom rek laa mën a bëgg, parce que ni ma mel moom ma ko def. Kon nag bu ma yëgee ni kii oustaz la, day yëngu ci mbiru Alaaji Malik, sikk bu mu mën a am du ma ko xool, waaye maa ngi xool ni bëgg gi mu bëgg Cheikh Alaaji Malik. Gis nga ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man kiisuma kenn, yéene naa ñëpp jàmm, bëgg naa ñëpp avancé. Benn mag nee na ma ku yéene ñëpp jàmm, ñëpp mënuñoo am jàmm de, waaye yow di nga am jàmm. Moo waral man léeg-léeg sax damay biddanti, ndax ni Yàlla may nit ñi teguma ci sama bët, teraanga bi Yàlla defal nit ñi sama bët nekku ci. Li ma am daal doyloo naa ko, te xam naa ni doylu daal mooy koppar foor bépp doole ci àddina bi.
Dëgg la.
Daw ma fenn, seetuma kenn, su ma génn bu bari ba bari kër ñoom góor a ñang la wala Serigne Sambu.
Sëriñ Gora Niang,
Wala cosmétique booy nga romb, fa laay toog, fa sama fréquentation. Maa ngi ci kër gi liir samay téere, tabaarakallaahu, nekk sama bopp, xam ne li des sama avenir moo ëpp fuuf li ma weesu.
Dëgg la.
Li sama avenir moo ëpp fuuf li ma weesu. Te sama sëriñ dafa wax ni na ma: Maodo, ku ñëpp yaakaaree benn mbir, na nga fexe ba bu ñëwee ci yow bu tas seen yaakaar.
Wallaahi.
Comme xam-xam lañu yaakaaree ci yow, na nga fexe ba sa yitte yëpp na nekk xam-xam. Ñun nag dañuy bàyyi xam-xam bu fee nekk ci nit ñi, ñun bàyyi xam-xam bu fee nekk ci teraange Yàlla may nit ñi. Teraange Yàlla may nit ñi daal, teg ji sa bët bi boo bëggee Yàlla may la ci. Te lu waay may nit na nga ko yéene, te bëgg ñëpp, yéene ñëpp jàmm, def ñëpp ñu say mbokk, ndax jullit ñëpp ay mbokk lañ. Ma waxaat ko encore une fois, ñi ma bokkal tarixa bi, ñu ay waxtaankat, ñëpp laa bëgg. Sama bàmmeel laa nekk, ñëpp laa bëgg, te xam naa nit ñëpp ma bëgg, kenn bañu ma ci.
Macha Allah.
Waaw, ndax jàmm rek moo dox suñu diggante, tabaarakallah.
Comme mbokk yi, ma ngi noonu, def leen jàmm. Oustaz Malick jàmm rek la bëgg. Xam naa dañuy tëj émission, mais bala ñuy tëj émission bi, dañoo bëggoon, comme suñu waxee Malick Gueye rek, xel yi dem ci Cheikh Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu taala, radiyallahu taala.
Bëggoon nañu nag, comme dañoo nekk ci weeru gàmmu, nga indil ñu tuuti Seydil Hadji Malick. Kan mooy Seydil Hadji Malick, wala loo ci xam rek, loo ñu si mën a baaxee, loo mën a baaxee internet yi Al Amine TV, nga baaxee leen ko, ñu tëjee ko incha Allah.
Barakallah. Sama am Cheikh Hadji Malick nag, soxna may laaj nga ma koo xam ne mooy l'inconnu de la nation.
Ndeysaan.
Mooy ki nga xam ne fi ko Yàlla wàccee réer nañ ko te duñ ko xam ba yomal xiyam.
Duñ ko xam.
Ba yomal xiyam. Bi muy dem barsàq dafa ne Serigne Babacar: demal Ndar nga ànd ak Cerno Saïdu Nuuru, ma ngeen yàggalal ma sama jumaa ji, ma defar sama ñaari téere yi, muy Ifhamul min kulil jaani ak Kifayatu Raxibin fi ma yahdi ila xadrati rabbil alamin. Bu àggee ma bàyyi la nag seen àddina, ndax man amatuma nawle ci suuf, man Cheikh Al Hadj Malick. Ne ko: Babacar, am na lu ma metti. Mu ne ko: bàyyi lan moo la metti? Mu ne ko: Babacar, ñetti balluwaayu sariya, 300 balluwaayu sariya ak 60 yu nekk sama dënn te kenn mënu ma koo laaj, ma nar ko deewaale, ndax wa innaha jaat ala sittina baada salaasati mi atin tuftina. Ne ko: Babacar, ñi ma Yàlla wàccee ñan lañu? Ñoo xam ne bëgguñu xam-xam, ñoo xam ne bëgguñu njub, ñoo xam ne bëgguñu jaamu Yàlla. Moo tax mu waxoon ca téeréem ba wax ni: laqad laqina zamanan aqbaqu zamanin wal xayru fihi ala daxanin. Xaaj maal daal bu ma lay misaal, soxna May, mooy naadiratul waqt, mooy ku raar ci jamono moom Cheikh Al Hadji Malick.
Maanaam ku mel ni moom amul.
Ku mel ni moom du am. Maam Iliman Sakho, way juru maam Tafsir Sakho, Baab Ibu Sakho, moo daan wax naan Alaaji Malick lu njëkk muy ñëw ku mel ni moom ñëwul. Nee na bi mu ñëwee ci jamono ku mel ni moom fekk ko fi. Nee na bi mu ñëwee ba demit bu ëllëg yomal xiyaam ku mel ni moom dootul ñëw. Moo tax naar ba bi mu tiimee rew du Alaaji Malick dana la: amri la in am sayta bi laxdi saawiyan faruddat alayka turbu wan sarafal insu. Nee na Alaaji Malick, bu dee yaa ngi biir bàmmeel te biir na mu ni yaa ngi biir bàmmeel, dem nga biir bàmmeel, dem nga barsàq, nee na àddina jeex na tàkk, ku baax amatul ci kaw suuf. Kon tabaarakallaahu, ko sa maam Cheikh Hadji Malick nag mooy naadiratul waxt, mooy kuréel ci jamonoom. Seydul Xawmi Cheikh Alhaaji Mansour wax na ni: zamani baqilun bi amtaalihi. Nee na sama jamono dafa nay, indeetu ku mel ni Cheikh Alhaaji Malick. Mu ne Alhaaji Malick daal, boo doon wër ci nit ñu ñuul ñi, ñi déggul arab doo ko gis seen biir, boo doon wër ci ñi dégg arab it doo ko gis seen biir, parce que moom mooy koo xam ne mooy un bu amul deux, moom Cheikh Alhaaji Malick. Nga waxaat ba tey ni: wal xawmu fadlan ka shahri shawmi malikina ka laylatil qadri fihim azazal jaahu. Mu ne nitu Yàlla yi baax nañu daal ba mel ni weeru koor, ndax weeru koor ci lañu wàccee alxuraan, waaye Alaaji Malick bi ma ñëwee seen biir dafa mel ni guddik laylatul qadri, te laylatul qadri xayru min alfi shahri, tanazzalu almalaikatu wa ruux fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Kon Cheikh Alhaaji Malick daal mooy koo xam ni tey bu ma la koy misaal, mooy géej goo xam ni li Serigne Babacar Sy am, li Alaaji Mansour am, li Alaaji Abdou am, li Pape Sidi Ahmad Si am, li Alaaji Maam Habib am, njabootam gi yëpp li ñu am dafa mel ni nga dem biir géej capp sa baaraam, la nga capp mooy la ñu am, la des ca géej ga mooy la des ci Cheikh Alhaaji Malick. Mooy ki nga xam ni mooy aliyu suufiyu attaqiyu arrasidu xaamili liwaa'i tariqati tijaniya fi diyaari sénégaliya. Kookoy Mawlana Alhaaji Malick Si ibnu Osmana taaba alayhim arrahman, kookoy Cheikh Alhaaji Malick. Ñu ñaanal Serigne Babacar Mansour al Khalifa, yàlla na Yàlla doole ko wér.
Amiin waay.
Ak mboolem njabootu Cheikh Alhaaji Malick yëpp. Ñaanal sunu Serigne Maodo Si Abdoul Aziz, waaye ñaanal Serigne Babacar Abdoul Aziz, waaye ñu ñaanal nag sunu Serigne Maam Ousmane Si Abdoul Aziz Dabakh, yàlla na Yàlla doole ko wér, yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Waaye nuyu njabootu Cheikh Al Hadji Malick gi yëpp. Dellu ñaanal xalifa bi Serigne Babacar Mansour. Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Babacar Mansour mooy l'homme de l'année, année yëpp. 3 ans yëpp mooy l'homme de l'année. Serigne Babacar Mansour nee na tekk, waxul, tontuwul, jëfewul, deful dara. Tabaarakallah, yàlla na ko Yàlla sàmm. Yàlla na ko Yàlla aar ak mboolem njaboot Cheikh Hadj Malick. Ñaanal sunu wayjur bu jigéen, yàlla na Yàlla yokk leeru bàmmeelam. Ñaanal sunu wayjur bu góor, yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko. Waaye ñaanal mbokk gi ma Yàlla booleel yëpp, yàlla na Yàlla sàmm mbokk gi si daraja rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. May maa ngi ñaan Yàlla daal, ku ma bokkal yonent bi, Yàlla bu la kenn ëppale ci teraanga ci Seyduna Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aïcha, mbokku internet yi seetaan Al Amine TV, lii moo doon seen émission, macha Allah, lii moo doon seen émission nemmeeku, émission bi nga xam ne tey dañoo fekk si woon, macha Allah, borom xam-xam bu mag a mag di oustaz Maodo Malick Gaye, ñu naan ko Tafsir Malick Gaye. Di la jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, jàngale bi am na solo, macha Allah. Waaye tamit di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel partout dans le monde. Di sant di gërëm xalif général Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ne nee nañu moom mooy l'homme de l'année. Nee naa mooy sama l'homme de l'année, macha Allah. Yàlla na fi yàgg lool te wér, macha Allah. Waaye tamit yàlla na yen bi oyof ci kawam ci barke Yonent bi. Muy noonu. Ah, di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy sama équipe, ku ci mel ni Babacar ak Ajuma mi nga xamante ne nee naa la yow yaay jënd caméraman. Comme mbokk yi, may noonu.
Bal daara 100% bi yéen def leen nii. Bal daara zawiya.